Waaw, bon, cas manifestation au Sénégal fii nii actuellement, bon, li ma ci xam mooy nous sommes tous des citoyens sénégalais, te quand on parle de démocratie, donc ku nekk tey am nga droit li la métti nga génn jox ñaxtu. Certes, peut-être, bon, mun na ñàkk a arranger ñenn ñi, arranger ñeneen ñi, mais comme li may lancer am appel rek mooy jàmm réew bi moo ëpp solo lépp. Te yaakaar naa ne jàmm réew bi mi ngi tàmbalee ci nga xam ne moo nekk le chef de l'État, nekk le président de la République du Sénégal. Moom mooy le père de la nation, moom mooy papaay ñëpp, Yàlla teg ko fi. Donc war na mun a am, yaa ngi dégg, ab compréhension ak yëg-yëg ci jaam yi ba nga xam ne tey lépp loo xam ne ñu ngi koy yëngu, mu bàyyi leen ñu dox seen dox ñaxtu.
Waaw, maanaam ñun comme salaamaaleykum ba pare d'abord, ñun maanaam comme ci lii la ñuy liggéey, bëgg nañ ñu bàyyi ñu liggéey, bëgg nañ ñu bàyyi ñu jaay, parce que lii ñuy liggéey maanaam Yàlla moo yor lépp, mais ci lañ yor suñu njaboot gi. Moo tax dañoo bëgg bés bu Yàlla sàkk rek, saa yi ñu xëyee, buñ defee li ñuy def ba pare rek, daw dem xoslu ji wuti lu ñu am pour suñu njaboot ak pour suñu bopp ëllëg. Parce que ñun ku nekk daal comme maanaam kër goo dugg xale yëpp dañuy jàng, te faaw tam nga liggéey nga mën a am ci loo jàpp pour njàngum xale yi gën a mën a réussir, gën a mën a fonctionner. Xam nga li ma wax? Waaw, looloo tax ñu waral daal ñu toog fii di jaay di wut lu ñu am.
Ok, waaw, parce que normalement dañ ko war a autoriser quoi, parce que buñ ko autorisé wul, boo xoolee que autorisé bi mooy gën a am kii daal, parce que mais buñ ko autorisé wul day mel ni que ñoom dañoo bëgg problème daal. Mais fekkee dañ ko autorisé, problème du am, parce que li accompagner manifestation moo gën a yomb bañ ko autorisé. Ak dëkk fi ñu toll nii, boo ko autorisé wul da ngay gën a yokk problème rek, mais nañ ko autorisé moo gën.
Ah, man de sama xalaatu bopp ci li ma jàpp, comme marche daal am nañ droit def ko ci dëkk bi, dañ leen war a autoriser ñu marche, parce que ñëpp xam nañ ne période élection moom il faut marche day am. Kon état bi même lu mu nekk nekk à pouvoir na leen sécuriser ñu marche comme nuñ ko defee woon bi passé, ñu ñibbi si jàmm. Loolu moo ci sama xalaat, parce que buñ ko waxee autoriser wuñ ko rek, ñu bëri dañuy gën a ragal génn ak ñuy foraatu, te ñëpp xam nañ ne dëkk bi dafa metti, lépp a cher, lépp a yokk. Dëkku Macky Sall moom, nguur Macky Sall moom dafa metti, lépp a cher, dëkk bi ñëpp a yuuxu, mu jub bëgg cee boole du ñu am jàmm tamit. Na leen permettre rek ñu marche.
Bon, man je pense que état bi dafa war a autoriser marche boobu, te marche bi boo seetee droit population bi la, te boo déggee état aussi population bi moo yor doole bi. Man dama yaakaar ni ki état bi daf ko nar a autoriser, doon loo xamante ne peut-être pour nit ñi war a jàng, war a dem liggéey, ça n'a rien à voir. Ku war a dem marche na dem marche, kuy liggéey na dem liggéey, amuñu benn rapport.
Mais est-ce manifestation bu violence amee nit ñi duñu ragal génn seen kër yi?
Non, man bu violence buy am rek côté état la. Manifester nañu manifestation passée, amul benn violence. C'est comprendre? Kon bu violence amee rek état bi moom moo ko def, man loolu laa jàpp.
Dëkk bi si, waaw, aca jëlal dëkk bi si du man faa xaw ma manifestation bi kese la. Dëkk bi si boppam dafa dëgër dëgër boo xamante ne ñoo xamante ne dañoo am borom loxo yu gudd yi, dañoo am borom loxo yu gudd yi, dañoo war a seetaat seen bopp, ñu dimbale ñu. Ñun dañoo sonn si réew bi, ñun dañoo sonn si réew bi fu ñu nekk nii. Waasmaa ñun ñi nga xamante ne man balaa may naan ñun ma jëkkee ko si man, aw ma borom kër, lii mooy sama liggéey, aw ma liggéey, aw ma dara. Macky Sall bu muy falu fii damaa fecc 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 ba dugg boîte vocale ba ñu mbéj ma. Maa ngi nii aw ma sa liggéey si gouvernement madame Macky Sall. Ma ne xaaral ma ñëw góoru góoru ñëw taxaw fii si yoon bi. Lii tey suba du jar. Li affaire bi lépp a seer, lépp a seer. Léegi nag manifestation bi damaa xamul lan moo tax, lan moo leen ko tax a jóg, man xaw ma ko. Waaye daal man lu ma xam mooy nañ ñu jàppale rek si réew bi, ñu wàññi ñu ñoo xamante ne ñun ñii dañoo néew doole. Man mi ngay gis nii juróom benn nit maa ngi koy yoree si benn néeg, juróom benn nit maa ngi koy yoree si benn néeg. Damaa sonn, damaa sonn ba xamatuma depuis si luwaas ba si dundu, sonn naa torop. Yaa ngi may dégg? Lii daal moom boo leen ko tegee su ko déglulee xanaa seen yaram war na daw. Voilà, merci.
Ñun de manifestation bu am tamit duñ tee liggéey, comprendre nga, ñun suñu liggéey lañ nekk rek. Mais bon, bu fekkee ne ci par exemple ci yoon bi nga nekk tey am na ay manifestants yu fa nekk, yow da ngay xool noo teggee rek ba génn ci. Mais du caagee ne ay manifestation moo war a tax doo liggéey. Loolu moom Dina xaw a doy waar, mais bon, nañ essayer débrouiller, xam nga, ba situation bi nu mu mën a mel rek ñu jëm cee liggéey quoi.
Waaw, li nga laajte dégg naa ko pour affaire manifestation bu Ousmane Sonko bi, mais loolu méttiwul. Ousmane Sonko de manifester nañ fi semaine passée, amul benn bruit. Gars yi ñëw nañ def seen rassemblement Obélix, gérer lañu war a gérer. Après ku nekk dem ñibbi sa kër te dara. Après force de l'ordre yi ñëw encadré leen, gars yi dem. Mais loolu c'est tellement simple, te def naa loolu tamit dafa bokk ci démocratie. Donc pour man mën nañ leen ko autoriser, ñu def comme nañ daan def rek, def ko nu mu gën a def ko pacifiquement, boo xam ne bruit du am, dara du am, ku nekk ñibbi.
Ok, manifestation bu suba, man je pense que autorité compétente yi jël nañu seen décision par rapport à la manifestation de demain. Ñoom ñoo gën a informé ko gis, que ça soit la gendarmerie, la police, ñi tënku ci gouverneur wala préfet. Interdit nañu manifestation bi. Man je pense que les comment encore les leaders de l'opposition, bu fekkee bëgg nañu jàmm te respecté nañu le peuple sénégalais, nañu tënku ci loi bi, parce que dëkku aussi loi moo koy taxawal. Mais bu fekkente ne ku nekk dee fëgg dënam ne lii état bi wax politique la, du ma ci ànd, parce que suba Yàlla mën na leen may boo ñoom ñu nekk ci réew mi, te lu ñu def tey parti au pouvoir mën nañu leen ko def ëllëg. Donc man je pense que opposition war na surseoir comme encore manifestation ba prochaine fois bu ko état autorisé mu def ko.
Oui, man sama xalaat mooy affaire nañ autorisé moo gën quoi. Xam nga, comme que ne bu autorisé dañu manifester, bu autorisé dañu manifester. Man sama gis-gis loolu la quoi. Dañu ñu autorisé gars yi marche pacifique si jàmm quoi, ku nekk dellu sa kër gënul, n'est-ce pas?
Waaw, xam nga tey ñun Sénégal moo ñu ñor. Tey sax réew mi réewu jàmm la. Dañuy ñaan état rek mu accompagner gars yi ñu def seen manifester wu ci jàmm ak salaam. Xam nga, kenn bañ a yàq, ñu bañ a sànni xeer, lépp daal nekk si jàmm rek. Ndax loolu mooy démocratie te loolu lañ bëgg. Ndax ñun Sénégal rek moo ñu tax a jóg, di ñaan jàmm am si réew mi quoi.